Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bienvenue, dal leen ak jàmm yéen ñi suivre Feeling Dakar TV, premier portail people et politique du Sénégal. Ñu am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen ci jotaay ñu leen baaxoo amal. Tey nag gis ngeen ci barab bi ñu ñëw tey, jëmm ji miin ngeen ko ci suñuy plateau, muy Serigne Abdou Lahad Kémane. Fekk si nañ ko fii ci barab bi muy liggéey fii ci Dakar, ci Nord Foire, quartier Apix 2, sorewul dara ak Brioche Dorée bi. Ñu war a seq ak moom jotaay bu am solo, waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi. Am na point yu am solo yu ñu war a dugg ak moom, waaye dañ koy bàyyi rek mu nuyoog ñu koy suivre. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm ci Feeling Dakar, waaye di la bàyyi itam nga nuyoog ñi lay suivre.
Auzu billahi samiin alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak fépp fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte bu baax ak kontaante di siyaar sëriñ Sidina Alioune ak ñi nga àndal ñëpp ci wàllu caméra beeg ñëpp, di leen siyaar, di am mbégte bu baax ak kontaante ci seet si gi ngeen nu seet si.
Mu ngi noonu, ñu ngi koy ziar bu baax moom itam. Yow sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm ci suñu Feeling Dakar, waaye itam di la jaajëfal ci ubbi gi ñu ubbil say buntu, di gërëm moor mi nga xam ne moom la ñu àndal ci wàllu cadrage bi. Sëñ bi, suñu waxtaanu tey, comme niñ koy faral di waxee, danañ ko tënk ci daanaka ay laaj ak i tontu yoo xam ne yitteel nañu bari, waaye mënuñu cee dugg. Ñun nag danañ ci dugg ak yow, ndax Yàlla may na la ci wàll wi ni mel. Buñ ci jógee itam danañu dugg ci mbiru baatin, laal dëkk bi ak yi ci aju yëpp. Waaye dañuy njëkkee rek ak yow ci mbiru yokk awra. Ku dégg, ku déglu sëñ Abdou Lahad, ñu bari ci lañ ko xam. Daanaka am na sa vidéo boo xam ne ñu bari dañ koy partagé, fi nga naan awra nii lañ koy nattee ak nangam ak nangam. Sëñ bi, ñu bëgg laa laaj ndax awra mënees na koo yokk.
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Laaj boo xam ñi koy laaj bari na. Waaye awra, toujours ma wax ne du yax, yax la kenn mënta yokk. Awra sidit la. Sidit bi nag dafa composé ñaar. Dafa composé, nu ñu koy waxee, graisse ak deret. Donc boo gisee awra, ñaare am na ci ñoo xam ne dañu ko ndawle, am ñoo xam ne itam Yàlla dogal na am nañ ci lu rëy. Mbooleem ñi nga xam ne ñëpp nag seen awra dafa da nga gis ne dafa gàtt rek, am na sabab. Maanaam jékki-jékki wuñu rek gis ko mu mel noonu. Ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa mat ci lépp. Képp koo xam ne wàccaalewul mu nekk laago, nga xam ne daf ko judduwaale, am na lu mu jëfandikoo ba tax loolu am. Waaye awra moom, man moom gëm naa ne dañ koy yokk. Ñi ma koy defal itam ñu gis ko, gëm nañ ne dañ koy yokk. Maanaam nag xawma kenn ku ne man sañ na ko wax, waaye nangam munta nekk moom bokk na ci réer. Ndax am na loo xam ne saa boo weddee ne munta nekk rek, weddi nga sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla dafa maye. Te itam nag amut lenn luy doomu aadama jàpp ne sunu borom mënu koo may nit, lu dul ne nga nekk borom bi yow. Waaye lu dul nga nekk borom bi rek, Yàlla mën na koo maye. Donc nag awra dafa doon loo xam ne lu ñu mat di waxtaane la. Mu nekk sujet boo xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne bu ñu koy déglu tey, dañ koy déglu ak seen njaboot, maam sa soxna. Waaye mënoo ko déglu ndoo ak sa ay doom.
Ak say doom.
Même am na ci ñoo xam ne sax seeni soxna ñooy seetaan, ñëw ne la jël ndox, jox la numéro bi, ne la contacter sëñ bi nga wax.
Wooteel.
Donc ndax kenn ku ne xam na li nga war a am. Pare nga gis ne dafa manqué. Waaye maa ngi lay xamal ne awra daal yax la ki asafur la ya, awra sidit la. Ak graisse.
Ak graisse.
Li ñu lay jox nag nga di ko jëfandikoo. Soo ko dee jëfandikoo, da ngay gis ne graisse bi dafay yéeg. Dafay yéeg.
Di yokk.
Ànd ak sidit bi nga xam ne tey bu taxawee, da nga gis loo xam ne da nga am lu lay yéem lool ci kàttanu Yàlla. Kooku moom awma ci lu may sik sàkk. Waaw.
Mais beneen bi, junj nga ko sànq ci biir wax ji, sëñ bi, mooy awra xëyul xëy rek dellu.
Déedéet.
Waaye dafa am lu koy delloo. Est-ce que mën nga ñëw ci yooyu?
Waaw, d'accord. Xam nga awra bokk na ci li ëpp ci li koy delloo. Mooy kuy masturbé wu.
Maanaam mballu.
Koy wax mballu.
Ñi nga xam ne dañuy fooye seen awra, ñi ci ëpp en général gis nga ne seen awra dafa dellu ba dafa ndaw. Loolu moom wax naa ko ay yoon, ay yoon, ay yoon, waaye dëgg la nag, répété bi day tax nit ñi gën cee bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Du caagi ne dañu bëgg nit ñi ñëw ci ñun di faju si, déedéet. Dañu bëgg nit ñi bàyyi xel ne lii day joxe lii. Maanaam da ngay alerte ne lii day joxe jàngoro ji. Donc lay tax na doomu aadama bi mu gën a mën a moytandiku pour bàyyi ko. Donc am na ci ñoo xam ne dañu am ay mag yi jëmm lañ am seen soxna di ko def. Am ñooñ dañuy bàyyi seen soxna ci lal bi, dugg ci biir salle de bain bi di ko def. Te pourtant ñi koy def, li lay xam ne ñii duñ ko tey mooy dañ ko am na ñoo xam ne dañ ko def pare di ko rëccu, am ñoo xam ne dañ ko def pare di jooy. Loolu te yaa ko def sa bopp, kon xam nga ne donc li ngay def am na lu la koy def loo. Waaw.
Lu mel ni rab la wala lan moo koy def?
Donc li ci ëpp nag en général mooy tëdd di gént lu bari. Booy tëdd di gént lu bari, li ngay gént lan la? Bi ngay gént kan nga nekkal? Am na koo nekkal ci biir gént gi. Donc loolu nag mooy sababu nag nga loolu noonu nga mos lu tuut tuut tuut. Neex na. Léegi mu jañse la ne la xoolal, xoolal sa awra, nga xool ne sa awra gis ñaare mu commencé xasen. Bu commencé xasen rek jeex na. Soo ko laalee benn yoon rek dootoo ko bàyyi. Léegi li ngay bësi awra bi sa loxo di dugal di génnee, da ngay gis ne day commencé rek, maanaam li war a génn génn automatiquement rek. Bu subaa nga defaat ko, bu gannaaw am ñoo xam ne dañu ko def sax ñaari yoon ci jour bi. Loolooy waral nga gis kuy gént guddi, gént bëccëg. Heure bu mu wéetee rek dafay gént. Saa boo wéetee rek da ngay gént. Te léegi gént googu nag dafay dem ba jañse la leneen, ndax gis nga dama jëlee la sax foye bi ngay foye sa awra, waaye dafay dem ba jàpp sa wàllu manniyu. Manniyu bi jekki-jekki commencé di am ay ferñeent yu maanaam di am lu mel ne ay donj, xaw ma nu laa ko mën a expliquer.
Waaw, ay
Daf koy rey mu dee. Léegi bu masaan di génn, man yu masaan di génn dafay def benn maanaam lu am lu mel ne comme daakaande joo xam ne da nga koo kii.
Lu way
daan mel, daan way. Léegi nag wayatul. Dafay def ay trait trait, ay grain, nga xam ne yow mii sa man mi commencé am jafe-jafe. Kooku loolu su ko bàyyiwul, bu demoon ba yor kër itam, même am na ci góor ñoo xam ne ñi ngi seen soxna waaye amatuñu doom. Lan moo tax? Dañu foye seen manni yu ba li waroon a génn. Bi nga amee soxna, li waroon a génn, da nga koo génnee avant ngay am soxna.
Da nga koo mballu ba mu génn.
Da nga koo mballu ba mu génn. Waaw. Donc loolu nag daf lay def néew doole, daf lay def itam awra boo xam ne dafay dellu.
Dafay dellu.
Waaw, kon maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy def, nga fexe koo bàyyi. Donc bu fekkee mënuloo ko bàyyi itam, nga dem ci nga xam ne yaakaar nga ne soo demee ci moom am na yu mu lay mën a utal, mu defal la ko pour nga bàyyi loolu.
D'accord. Kon yooyu moom mënees na ci ñaan def ci ay mbir ba nit ki dootul mballooti ak ci aju.
Bu baax, bu baax, bu baax. Li ñu lay jox nga war koo jëfandikoo, looy sangoo lay doon ak looy naan ak loo xam ne dañ ci raxas sa awra. Même loxo yi nga xam ne moo dafa am tooke, maa ngi koy wax. Loxo rek moom budul dara dafay indi feebar. Am na ci ñoo xam ne seen bopp sàkkar sax dem na ba am jafe-jafe. Te liñ koy laal lu bari moo tax. Ndax donc sàkkar sax dañ la wax ne yow sa sàkkar sa bopp sax waroo jàkkaarloog moom di ko xool, waxumal na nga jàkkaarloog moom di ca mbalu.
Di ci
Waaye am na ci loolu buñ la ko defaralee, nga am loo xam ne da nga koy naan, am loo xam ne da nga koy def sa loxo nag di ko raxasee sa awra. Boo ko dee raxas nag moom, loxo yi koy yi ci doon jëm la ñuy dëddale ak yow.
Ba dootu ko laal.
Ginnaaw bi nga jëfandikoo li ngay sangoo ba pare, loxo yi lañ ciy def la moom mooy dëddale ak yow, nga xam ne dootoo ko def mukk, incha Allah.
D'accord, mu ngi noonu, muy lu am solo loo xam ne sëñ bi junj na ko ci wax ji. Mais néew kàttan, yaakaar naa nit buy mballu dana dem ba mu yàgg mu néew kàttan. Te ku wax sëñ Abdou Lahad wax ko ci yokku kàttan itam ci góor, loolu am sa spécialité la. Naa ñëwal ci wàll boobu, sëñ bi.
Waaw, d'accord. Xam nga néew kàttan dafa bokk ci li nga xam ne dafa bari ñu muy indil gàllankoor. Ndax même mballu bi ma la doon wax sax dafay dem ba def la néew doole ci wàllu kàttan. Nga gis ne booy jaxasoo sa soxna da ngay gaaw a yëg sa bopp lool. Am na ñoo xam ne 3 minutes, 4 minutes la ñuy am, daal di doyal, daal di wàcc. Donc loolu nag su fekkee da nga def 3 minutes, 4 minutes daal di wàcc, yow non seulement li war a génn ci yow dëgg-dëgg sax du génn. Am na ci góor ñoo xam ne dañuy jaxasoo ba seen awra wàcc, waaye du génne dara. Danañ jaxasoo ba awra bi wàcc, waaye dara du génn. Foofu nag ñaar moo fa nekk. Sa xel nekkul ci li ngay def.
Psychologiquement.
Donc la ci toppaat mooy sa ndoxum màndi yi mi ngi commencé néew. Moo tax toujours may digle ne bépp góor goo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna, Tey lu mel noonu di la dal, souvent del faral di naan lu bari.
Ndox.
Di naan ndox lu bari. Lu am solo ngi noonu. Bala nga jaxasoo, nga naan lu bari, lu am solo ngi noonu. Donc boo koy jëfandikoo di ko def lu bari, da nga gis ne suñu borom dana la ci suturaal bu baax a baax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Mu ngi noonu. Mais am nga ay produits yoo xam ne, sëñ bi, moo xam ndox la wala sunguf la wala lu mu mën a doon, loo xam ne bu ko nit ki utiliser, kattan moom da koy bari le waaye dootu ko néewle?
Waaw, am na nag sunguf boo xam ne ñoo ko liggéey suñu loxo bopp.
Waaw.
Boo xam ne day bokk na ci li nga xam ne day dolli nit kàttan. Waaye itam nag bokk na ci li nga xam ne itam ba tey day dox, day dolli wàllu man yu koo xam ne man yoom dafa néew. Moom itam su ko jëfandikoo da nga gis ne dana am man yu bu bari. Saa bu jaxasoo, day gis ne dana tuur lu baree bare bari ci wàllu man yu. Waaw. Loolu nag lu am solo la. Maanaam bépp góor goo xam ne gis na man yoom bari rek, moom waatal ne góor gu am kàttan la. Man yu moom saa booy gisee ne saa boo jaxasoo da nga génne lu bari.
Waaw.
Borom kàttan nga. Saa boo ko néewlee xamal ne néew nga kàttan.
Sa kàttan néew na.
Donc nag yi ñu lay jox ñun dafay dolli kàttan, waaye itam dafay dolli sa wàllu man yu. Bu fekkee da nga ko néewle ba doom tëla, da ngay am doom. Bu fekkee da nga ko maam da nga koo bari le itam, ba tax mënuloo am doom, wala itam ñi ngay jaxasool seen kii, seen kii bi, seen ñaari man yu compatible pour ngeen mën a am doom. Soo koy jëfandikoo daf koy délier ba mu gën a yem. Moom dafay dox ci ñaar yëpp.
D'accord.
Su baree daf koy wàññi.
Waaw.
Su néewlee itam daf koy dolli, incha Allah.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla.
Mu ngi noonu, bu baree mu wàññi ko, waaye itam su ëppee mu gën koo wàccee ba mën a tolloog li nga xam ne fa la jëm. Waaye itam bu weesoo wàllu sunguf ak yu jëm ci kàttan geek ñu mel noonu, sëñ Abdou Lahad, comme ni mu koy faral di waxee, moom day gën a yokk ay jéegoom. Yaakaar naa yokk nga ci say jéego ba génn ay fas yoo xam ne fas la yu baax yu efficace. Xam naa sax mu ngi noonu ñuy wane ci image yi, yu baax loolu ci wàllu kàttan ak yi ci aju, nga xam ne ku ko takk moom tubaarkàlla daal. Waaw.
Maanaam yooyu benn mooy comme bi ñuy wane ni rek, mi ngi nekk benn fas goo xam ne dafa am kii bu muy àndal, ba xam cëwri bu muy àndal. Donc loolu doon na loo xam ne maanaam ku ko amul sax, buñ la koy leeralal dëgg-dëgg, da nga naan lii nan la mën a amee, nan laa mën a amee kattan te jëfandikoo wu ma yu may naan. Waaye déedéet. Xam nga sunu borom subhaanahu wa taala dafa xaral la. Te itam maanaam suuf si, lépp lu ñu dal ci kaw suuf, li ñuy saafara mi ngi ci biir suuf.
D'accord.
Doomu aadama bi ci kaw, ni ci kaw suuf.
Waaw.
Saafaraam, li muy lekk, li muy naan, li muy jëfandikoo, lépp ci biir suuf lay jógee. Amul lan luy jóge ci kaw. Ba tax na saa boo ñu gisee ñuy dox di dem, jërul ngay laaj lan moo tax a jóg. Dañuy gëstu lu jëm ci wàllu doomu aadama, fan lay mën a jaar ba dundinu àddunaam jag. Tax na diggoon nañ leen fi ay fas. Mu nekk cëwri yu am solo.
Waaw.
Waaye nag am ko yombul ba tax mënuñ ci am lu doy. Am ko yombul ba tax mënuñ ci am lu doy. Moo tax luñ ci am rek, ñi ko xam ci ñun moom du taxaw.
D'accord.
Waaye saa bu nekkee ak yow, bu nekkee ak yow ab diir.
Waaw.
Maanaam moom deesu la, maanaam dootoo xulooti ci kaw lal. Benn jigéen dootu la jéppi. Doo nekk sa soxna mukk ba mu jéppi la. Kooku moom ñoo ko mën a garanteel. Waaw, lu wér la nag.
D'accord.
Waaw.
Moom cëwri yooyu nga xam ne yéen a ngi koy gis ci image yi, sëñ bi wax ni fas la goo xam ne fas gu yéeme la, comme ni mu ko waxee rek, moom ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal di liggéey. Moom sëñ bi saa su ne mu ngi ci àll bi di gën a gëstu ak yaatal xam-xamam. Waaye sëñ bi, ku xool léegi jamono ji, tële gi dafa bari trop trop trop. Ay xale yu ndaw ngay gis ñuy ñëw di la déclarer ni la man kat mënatuma dara. Su ma defee nangam balaa àgg nangam, ma daal di yegg suuf. Lan moo waral tële gi bari loolu léegi, sëñ bi?
Waaw, xam nga tële gi bari gi, li ma la waxoon sànq bokk na ci, waaye bokk na ci itam nag jëfandikaay yi ñuy jëfandikoo. Mooy lekk yi ñuy lekk, ndax li ñu gis léegi kenn xamu ko woon bu njëkk. Li ñu gis léegi kenn xamu ko woon bu njëkk. Dëgg la nag, mag ñi daana am yuñ jëfandikoo, yoo xam ne yuñ daan naan la, moo xam muy reen, moo xam muy sunguf, moo xam ngay bind ay ayaat. Ndax bari na ayaat yoo xam ne ci wàllu xuwa lay dox. Bari na. Yooyu nag mag ñi daanañ ko jël di ko jëfandikoo, di ko naan, di am kàttan. Nga xam ne dañuy am kàttanuk saahir, am kàttanuk baatin. Amu ci menn mag moo xam ne dangaa dem ba tële ci sag ndaw. Dem nga ba Am na ci mag ñu bari ñoo xam ne bi ñu fiy jógee ay xale yu ndaw lañ fi bàyyi, bu ñu ne laa kii moo jur kii sax nga weddi ko ne jur ko. Lan moo tax? Maanaam sunu borom subhaanahu wa taala dimbali na leen ba dañu deyaale kattan.
Ndeysaan.
Kattan nag, sëy bu bari yóbbuwul kattan, déedéet. Ndax nit, mbaa xam nga ne nit sax bu dul sëy day feebar.
Nit ci boppam.
Waaw, ki toll ci sëy te sëyul dafay feebar. Da nga dem ba benn jamono nga dem hôpital, ñu ne la ñàkk sëy moo la dal. Bu dee ci góor daf koy dal, bu dee ci jigéen da koy dal. Kon sëy taxul nit ki néew kattan. Kon am na looy jëfandikoo ba tax kattan néew kattan am.
D'accord.
Waaw. Kon donc nag faaw nga jéem a moytandiku yi nga xam ne dalay xañ kattan. Nga moytandiku yooyu, jéem a jëfee nag yi nga xam ne moo lay may kattan, nga jëfandikoo ko. Waaye dama waaru léegi ci jamono ji, xale yu ndaw nga gis yoo xam ne ay 22 ans, 23 ans di la jàmbat dañoo néew doon ci wàllu kattan. Te may wax ne tuq nag bu walagul bënn, war nañoo saytuwaat lan moo sababu loolu.
Effectivement.
Tuq soo xam ne tuq lu bees la, nga dem jënd ji ko ci law bi ba. Indi ko fekk ci bën bën. War naa jaaxal.
Am na lu ca
War naa jaaxal ki nga xam ne mooy jëfandikaay bi ci kër Waaw.
moom moo ko moom.
Kon nag képp koo xam ne moytandiku nga lekk yi nga xam ne baaxul. Dama bañ a tudd ndax di bëgguma tooñ kenn. Waaye bari na jëfandikaay yu ñuy lekk yoo xam ne mi ngi ci kër yi, baaxul. Te itam suñu soxna yi itam ñooy indi jàngoro yi di ñu ko jox, ñu koy jëfandikoo.
Ñoom soxna yi.
Baa xam nga ne am na ci yoo xam ne seen tey sax boo ko joxoon ak jur mu lekk ko, dootu nekk góor. Bari moom la ñuy tàpp jur gi.
Te moom la ñuy jëfandikoo di ko jox seen borom kër yi.
Moom la ñuy lekk. Moom la ñuy tàppee jur gi. Léegi nag képp koo xam ne yaa ngi koy lekk te doo faju, boobu bu yàggee leneen dal.
Dootoo mën dara.
Waaw, da ngay mujj nag nekk leneen loo xam ne kenn xamul lan te wan xiyaasu bi la Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te itam bépp góor goo xam ne yaa ngi nekk sa soxna, dem ba mënatoo dara ak moom dara, soxna si jékki-jékki ndeysaan dakk ay bagaasam dem, ñi ma koy déclaré xaw ma nu mu toll, wallahi.
Fii nii ci sa barab bi.
Wallahi alazim, ñi may déclaré seen soxna dem na te dañoo néew doole, xaw ma nu mu toll. Donc nag jigéen ñi nag war nañu am compréhension, toog muñ tuuti. Bàyyi sa jëkkër mu jéem a faju. Ndax amul benn jàngoro bu dul wér nag.
Déedéet.
Jàngoro bu dal nit rek dafay wér. Xam naa lu koy faj wala xamuma lu koy faj moo ci nekk. Waaw, waaye jàngoro bu dal nit rek dafay wér. Waaw.
Muy lu am solo loo xam ne itam wax nga ko ci jigéen ñi laay ñëw, sëñ bi, ndax am na jigéen ñoo xam ne amaana dañuy gaaw a daanu, ñii duñu gaaw a daanu, am ñoo xam ne sax bànneex duñ ko yëg ci kaw laal. Ñooñu tam am nga seen solution?
Bu baax. Bis nga solution bi ma la wax léegi ci góor.
Waaw.
Moom moo nekk ci jigéen. Mbaa xam nga ne ñi jigéen ni góor di mballoo di fayu boppam, même jigéen daf koy defee noonu.
Jigéen ci boppam.
Même jigéen daf koy def noonu. Même jigéen ju koy def nag lu bari, góor mënu ko satisfaire. Ma waxaat ko, bépp góor goo jigéen joo xam ne yaa ngi tëdd jël say cër di ko def ci sa yaram, boobu jigéen góor mënu ko satisfaire.
D'accord.
Tey mën nga jaxasoog moom ba yëg sa bopp, waaye moom du yëg dara. Mën ngaa sonn lool ci jaxasoo bi, waaye moom du yëg dara.
Moom du yëg.
Donc loolu nag, bépp jigéen joo xam ne yaa ngi koy def, nga bàyyi ko. Ndax ni muy amee rab nekk ci jigéen ñi noonu la. Am na jigéen ñoo xam ne tey mosuñoo xam lan la góor di saf, mosuñu sëy ak góor.
Allahu akbar.
Wallahi alazim. Waaye foo leen fekk ñi ngi jël seen loxo di ko def seen awra. Ñaare dama ciy jot nit mu wax ak man jooy, daanaka ndeysaan am naqar lool te mënu ko bàyyi. Bu boobaa ma jox ko ay yëf ne ko lii jël ko di ko sango, jëlal lii di ko naan ak di ko raxase sa loxo, di ko raxas sa awra, da koy bàyyi complètement. Am na jigéen ñoo xam ne tam dañ leen di dal mooy da ngay gis ne seen awra dafay tooy lu bari. Waaw, awra buy tooy lu bari jàngoro lay jural nit ki, ndax mooy perte balance bu bari. Kooku nag li ñu koy digal mooy na fexe moytandiku yenn yi muy jëfandikoo. Waaw, na moytandiku yenn yi muy jëfandikoo. Maam tey bu fekkee jigéen da joo xam ne dafay gis lu baree bari souvent lu mel noonu di ko dal, wala itam nga gis ne maanaam kanamam dafay faral di tooy lu bari, kooku moom li ñu koy digal mooy dafay fexe wut rek maanaam ndox mu sell, mu jël lu tolloog ñetti lu mel ne kii la, ñetti neb-neb. Du ne waxuma maanaam doomu neb-neb boo xam ne dana def lu mat ñetti doomi neb-neb wala ñeenti doomi neb-neb. Bu nekkee benn branche nii, ñetti branche lay jël, mu def ko ci ndox. Da koy def ci ndox, su ko defee mu jël ndox mi di ko raxase kanamam. Na jël ndox mi di ko raxase kanam. Bu fekkee dafay gis ne dafay génnee xet lu bari, nay faral di jël, nu ñu koy waxee, xorom polle, lu mat ñetti doomi xorom polle, def ko ci biir kanamam ba mu dugg, mu bàyyi ko ci mu fanaan ci biir.
Loolu dafay lugg même xeetu jàngoro bu nekk ci biir, daf koy lugg, daf koy lugg mu génn. Su koy jëfandikoo rek da nga gis ne maanaam am na lu mu doon sentir ci jëmu boppam ci xet te sentiratu ko. Waaw, waaye itam su fekkee ne def na loolu itam te gis ne ba tey lam doon yëg mi ngi koy yëg, loolu moom dañ koy saafaraal ba mu dañ. Bépp jigéen bu dul yëg bànneex su ñëwee fii incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla, wala boroom këram ñëw fi, dana yëg bànneex ci kàttanu Yàlla. Bari na fi ñoo xam ne seeni boroom kër ñoo fiy ñëw di ko jàmbat ci noonu, ndax itam da ngay nekk sa soxna mu wax la ne la man de li ma war a yëg dëgg-dëgg yëguma ko, te jigéen bu yëgul bànneex du sawar ci sëy bi.
D'accord.
Waaw.
Loolu tamit am na solo trop sëñ bi ci biir néegu sëy, parce que jigéen tam ci la bokk. Dañ koy faral di wax ni góor ñi dong duñu sëy, waaye jigéen ñi tam dañ leen ci war di.
Dafa daganul sax.
Waaw.
Dafa daganul ñaar bokk dara di liggéey, kenn ku ne war a am yëg-yëg, kenn ki yëgul amul yëg-yëg, loolu du yoon sax. Du yoon. Boo gisee góor ñi di sonn di ut kattan, li ko def mooy da nga war a satisfaire sa soxna. Jigéen ñi itam li tax magasin boo dem wala place cuuraay boo dem fekk nga fa jigéen ñi. Danañ fa jaay lu ma 200 000, 300 000, te la ñuy jaay pourtant du lu ñuy lekk de, lu ñuy bëggale seeni borom kër la. Pour lan? Pour bëgg yow sa xol di neex ngay bëgg. Waaye nag léegi lan la jigéen mën a jël loolu lépp def ko ci yow ngir bëggal la, te bu ngeen nee salaamaaleykum de, bu ngeen tëddee ci yàllal bi da nga yor léegi nga jox ko daanu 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 benn yoon, moom mu toog daanuwul. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ah, daganul, dafa daganul jigéen jaxasoo ak borom këram, yow nga yëg bànneex yow ku góor ki te jigéen ji yëgul dara. Am na jigéen ñoo xam ne sëy nañu ba jóge ci sëy bi, jàpp nañ ne duñu yëg bànneex. Yenn waxtaan yi la ñuy déglu rek xam ne ndeke kon jigéen dafa war a yëg bànneex. Te pourtant jigéen ni mu koy yëgee noonu la ko góor gi war a yëgee, ni ko góor gi yëgee noonu la ko jigéen ji war a yëgee. Waaye léegi nag man gis naa ñoo xam ne dañuy sëy ba pare di foy seen bopp, sëy ak sa borom kër ba pare, sa borom kër daanu dugg ci salle de bain bi, wala yow nga ngeen bokk tëdd, nga jël sa loxo def ko ci sa kanam ngir nga am bànneex. Ah, loolu bu yàggee loxo yooyu nga ciy def mën nga dem ba yàq sa awra, mën a dagg wala mu nekk leneen. Ah, ndax même kanam yi tooy yu ci bëree bëri souvent yooyu moo koy def, infection la lay jural. Ah, te boobaa mën na laa andi leneen.
Effectivement. Sëñ bi, dañuy wéyal suñu jotaay ak yow bi ñuy amal tey jile. Dañuy dugg ci mbiru cat, sëñ bi, ak yi ci aju, ndax cat bari na loolu lu mën a gàllankoor ci doomi aadama, ci am-amam, ci biir néegu sëyam, dem ak dikkamam, waa liggéeyam ak lépp. Cat mën na ci dugg gàllankoor doomi aadama bi. Ndax mën nga ñëw ci gàllankoor yi cat doomi aadama?
Waa, cat moom dañuy wax ne cat bu rëyut semmal. Cat nag dafa doon loo xam ne bari na ñu mu gàllankoor lool ci seen àdduna ba ñu jàpp dañ leen a liggéey, te fekk liggéeyuñu leen, cat moo leen ko teg. Nit am na wërsëg bu mu yàgg amatul wërsëg, mu defee ne cat ak mu defee ne dañ ko liggéey, fekk cat moo ko teg. Nit nekk na ci béréb ba ñëpp xam ko, ba ñëpp dégg ko, turam ne fàng ci kaw, mu jékki-jékki-jékki déggatul turam, defee ne dañ koo def ay def def, fekk kenn defu ko dara, cat moo ko teg. Même jigéen ji ci biir kër sax di sëy, mën na jékki-jékki génn ci sëy bi, sëy nekkatul ci kër gi, ñu wàcc ko mu dem, fekk cat ak ko teg. Maanaam cat dafa doon loo xam ne du bàyyi benn nit. Cat amul ku mu bàyyi. Képp ku gane àdduna rek, moo xam ngay góor moo xam jigéen, topp cat topp na la. Ñun nag am nañu loo xam ne bu ñu la ko defalee, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, soo ko tàmbalee sangoo pendant 7 jours, bu fekkee da ngaa toog kenn woowut la téléphone sax, da nga gis sa téléphone dana sonné, wala fa nga koy sangoo da nga gis sa téléphone sonné. Cat moom liñ ciy def jàpp nañ ne kenn mënuñ ci, ndax yu wér a wér a wér a wér lañ ciy def nag, te lépp nag génnul alxuraan. Yàlla xam na ko, génnul alxuraan ak sunguf.
D'accord, da nga boole ñaari muy alxuraan ak sunguf.
Waaw.
Ba mën a génne cat doomi aadama bi.
Dama ne képp koo xam ne cat jàpp na ko ba tax ay mbiram gàllankooru, nga xam ne ak lu ko mën a dal nag, saa bu ko jëlee, su ko commencé jëfandikoo avant muy mat 7 jours, dana commencé gis ne ay mbiram mi ngi commencé soppiku. Waaw, xam nga cat dafa doon loo xam ne nit ñi ñu bari ñoo catu seen bopp.
Waaw, surtout.
Waaw, ndax fi ne sol lu rafet génn rek, nit ñi xool rek cat la. Cat jërul sax garab. Garab gu sedd nit ñi dafa toog sax, bu yàggee da nga gis ne garab gi day commencé fàq, di commencé ruus, di commencé wow. Cat lépp bàyyiwul dara. Moo tax nit ñi ma leen di bàyyiloo xel ci ne lañ nañuy gën di jëfandikoo wàllu luy anti cat.
Bàyyiwul kenn de. Da ngay dox di dem sax yoroo dara, nit ñi catu la. Bari na gàllankoor yooyu gis muy dal nit yu ci baree baree bari cat la. Gisoo fi ku jënd oto, maanaam 3 fan la ko dawal rek def ak moom soog, cat la. Wallahi. Gisoo fi koo xam ne maanaam dafa xëccoo dara ba am ko rek, def benn waxtaan, invité say xarit, jóge ci rek am problème. Waaw, même xew sax day am, ñëpp àndandoo ci xew bi, ñëpp ndaw sa jóge ci xew bi faatu. Dañ koo ngénte, ngénte la jàll yàggul dara mu faatu. Ku góor ki moo doon ngénte, ngénte la jàllul dara, ku góor gi faatu. Dañ ko ngénte yàggul dara, doom ji faatu. Est-ce que cat bàyyiwul dara? Moo tax nit ñi nañu gën a farlu ci wàllu sangatu cat. Gis nga wërsëg baax na lool, waaye cat nag dafa doon loo xam ne nit mën naa am wërsëg liggéey ko ay at, benn jour cat ñëw ne ko faraax yàq lépp. Waaw. Kon luñ ci gën a mën a farlu ci sangu ci cat nañ ko def. Waaw.
Muy lu am solo ci wàllu cat, sëñ bi, waaye itam mu am leneen loo xam ne tudd nga ko léegi. Cat dana dem ba xiirtal nit ki ci mu ñàkk, maanaam dootul amati dara. Te réew mi léegi boo gisee ni mu mel, agression bi fii, sàcc gi fii, rayante gi fii, dafa mel ni ñàkk gi moo ngi sañaxal nit ñi ci yu baree bare bare. Lan ngay wax ci wàllu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne ndeysaan dañoo gaaw a jaaxle. Ñoom jàpp nañ ne bu ñu amee problème tux moo leen ciy génnee, wala naan sàngara, wala dem defi safaan. Am na ñoo xam ne sax bu ñu amee problème, balaa problème bi mën a jeex dañuy dem njaaloo ji, moo tax problème bi mën a jeex. Am ñoo xam ne rey nit moo leen koy def loo. Te pourtant mboolem ñi koy def, am na ñoo xam ne dañuy drogué door koo def, am ñoo xam ne duñ drogué. Waaye nag lépp jafe-jafe bu am ci àdduna ak jafe-jafe bu mu mën a doon wala réew mu ne da kon maa ngi Sénégal, Sénégal laay wax, maanaam Sénégal gii jafe-jafe yi fi nekk yépp ak naan sàngara yi ni muy baree, tux mi ni mu baree, sàcc gi ni mu baree, agression bi ni mu baree, lépp ci kaw njiiti réew mi lay aj lay tege ci kawam. Moom ndax moom ki jiite réew mi, ndax itam ñun ñi mu jiite ñoo ngi ñaan ci Yàlla mu jiite ñu ba bàyyi ñu fi dem. Waaye bu nu jiitu woon te ëllëg itam alaa kulli haal sunu borom bu tegee dana ko laaj. Fi mu ne nii saa bu fi jóge woon dem, Yàlla dana ko laaj. Suñ fi bàyyi woon dem it, Yàlla dana ko laaj. Dana ko laaj waa Sénégal noo leen jiite woon, mboolem ñi mat a jaar ci Sénégal ñëpp. Gis naa agression yi bari woon na, lu tax jógoo ci woon, danañ ko laaj. Sàcc si bari woon, lu tax jógoo ci woon, danañ ko laaj. Fi mu ne jamono dafa mel ne te Sénégal Yàlla dogal na police yu xereñ lañ am, gendarme yu xereñ, ndax maa ngi dégg am na jafe-jafe yu xew yoo xam ne maa ngi dégg ci revue de presse boo xam ne ñu ngi wax ne am na ci xale yoo xam ne ci agression bi bu yàggul nii rek am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci. Jërëjëf. Kon xam nga ne Yàlla may na leen xereñceef, waaye nag dañu gën a war a mën a farlu fexe ba yu mel nii bu amatee nañuy gën a bàyyiwaale xel nit ñi, ndax ñoom Yàlla may na leen bépp doomu aadama bu ñu jàkkaarloo, bu dee nit ku jub xam nañ ko, bu dee nit ku dëng xam nañ ko. Kon nag ñoom dañuy dox ci wàllu ndigal, ci wàllu ki nga xam ne mooy njiital réew mi. Kon ñoo ngi ñaan son excellence monsieur président Macky Sall mu gën a yokk sécurité doomu aadama yi, taxawu doomu aadama yi, te xam ne lépp loo xam ne am na ci biir doomu aadama yi ci kam la jëm. Ndax kat képp koo xam ne si ne yaa ngi jiite aw nit, sàmm nga ci ña ngay jiite, te ña ngay jiite itam saa bu dara doxee ci ñoom ba la ñu war a la war a dal ci ñoom dalu ci ñoom, dana ñëw ci yow. Bu fekkee am na loo xam ne dal na ci ñoom te waru ci dal ci ñoom, dana dal ci sa kaw. Bu fekkee lu ñu soxla mënuñu ko am te mënu ko nga mën koo andi joxoo leen ko, dal na ci sa kaw. Te li muy gañe ci wàllu xaalis lu bari bari war naa mën a delluwaat ci njaboot gi. Ma deetali la jëmm joo xam ne jëmm ju baax ñu koy wax Omar Ibnu Abdou Aziz. Nekkoon na ci xilaafa goo xam ne wax nañ ne avant xilaafa gi di ñëw amoon na yaram woo xam ne bu takkee ceinture sax ceinture gi day nuur ci biir yaram bi doo ko gis. Te pourtant yàggul ci xilaafa gi, defe naa 2 at la ci def. Te bi muy génn àdduna wax nañ ne boo xoolee yaram wi wala bi muy jóge ci bi muy bàyyi réew mi, boo xoolee yaram wi da nga gis da nga jàkkaarloog bu yorul yére nga mën a jàkkaarloog ay faaram mën koo wàññi. Lan moo waral loolu? Ragal Yàlla gu mu ragal Yàlla, xam ne lii Yàlla da ko Yàlla ko jox te Yàlla da koy laaj. Jamono ji nag képp ku falu rek daal di commencé xëcc say bokk. Ñi xiifoon ñëpp, xoolal ñi toog ci réew mi tey jii amuñu woon yaram, tey seen biir yi xoolal ni mu toll.
Soxlawuñu dara lu dul lu ñu lekk. Te wallahi alazim, képp koo xam ne si ne jiite nga njaboot te war la nga war a def ci ñoom defoo ko ci ñoom, billahi su Yàlla dogalee ba nga teew ci sa kanamu borom, Yàlla dana laaj lii: ñii ana li nga leen jiite woon? Ana li nga leen waroon a jox ñu lekk te joxoo leen ko? Ñii lan moo tax ñu xiif? Ñii lan moo tax ñuy sàcc? Te nit ki su li war a nekk ci moom su nekkee ci moom du sàcc, wallahi du sàcc, du sàcc. Am na ñoo xam ne tey jii ñi ngi sàcc, tey boo demoon seen kër tey jii fu la neex jaar, fu la neex jaar. Nañ leen dimbali. Am na ci ñoo xam ne ñu baax lañu, billahi ñu baax lañu. Boo toogoon ak ñoom tey ji waxtaan da nga naan déedéet. Ñu baax lañu, kenn gënu leen famille. Waaye xoolal léegi nag li ñu mën a digle, nga xam ne doomu aadama boo xam ne yaa ngi doxati génne sa biir kër, lenn moom nang ci gën a bàyyi xel: nit ñi dañuy fonk léemaay. Surtout nit ñi dañuy fonk léemaay surtout. Waaye képp koo xam ne yaa ngi génn dem sa kër, génn sa kër léemu woo, dugg sa kër léemu woo, jafe-jafe képp nga lay jur. Te itam ñi bu dee ay jullit lañu, jullit yi nañuy fexe di julli. Képp ku julli ba sëlmal na nga fexe ñaan sa borom, ndax bari na agression yuy am yoo xam ne am na loo xam ne soo ko lé soo julli woon léemu ko, da nga dox ba jant bi soo kenn du la wax dara. Mbaa xam nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, képp ku ko saxoo 70 fois, dëkk bi bu ñu doon dóorante ay bomb sax du egsi ci yow, wallahi doo sax bokk. Même kii dem ci xare léemoo ko, dana dugg ci xare bi, dana génnaat te du am benn jafe-jafe. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu bokk na ci li nga xam ne képp ku koy def doo am gàllankooru àdduna, doo am gàllankooru àllaaxira. Da ngay doy lu Yàlla te suñu borom da lay musal. Même ki nga xam ne dafay jëfandikoo di sàcc fu mu toll, fu mu gisee alali jàmbur mu jël ko, saa bu jullee ba pare mu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu juróom-ñaari yoon. Saa ku koy jëfandikoo, Yàlla seede na ne du def mukk lu naxari suñu borom subhaanahu wa taala. Te itam lu mu am, lu mu néew néew néew, day mel ne ku yor ay milliards. Waaw, kooku maa ngi koy digal bépp jullit mu di ko jëfandikoo. Waaw, doo soxlaal kenn dara. Ba bëggee doylu ba doo soxlaal kenn dara, del jëfandikoo xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. La hawla wala quwwata dafay aar nit ki ba kenn du ko mënal dara. Waaw, kaaraange total la muy la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Waaw, ndax pexe ak kattan Yàlla rek ko maye, Yàlla rek ko amee. Képp ku àndut ak Yàlla nag, suñu borom faru ko ca la muy def, du la mënal dara, incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Waaw.
Muy lu am solo loo xam ne sëñ bi sax waxaale nga ci sama laaj bi nga xam ne doon naa bëgg dugg ci wàllu kaaraange. Waaye joxe nga ci lu am solo muy laa xawla wala quwwata ak itam xasbi Allah wa ni'mal wakiil.
Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu.
Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, nga xam ne dana tax nit ki mën a doylu ci li mu am. Donc nag dañuy ñëw ci wàllu ubbeeku tamit, parce que nit ki yenn saa yi bu ay yëfam tëjoo, am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Ñu jéem, ñu ngi ut, waaye ba tey la ñuy ut mënuñu koo am, ndax tëju nañu. Wàllu ubbiku, sëñ bi, war nga ci mën a ñëw itam, nit ñi mën laa déglu bu baax ci foofu.
Waa kay, jërëjëf. Xam nga damay wax ne ku tëju, ku ubbeeku rek dafa tëju. Ku ubbeeku rek dafa tëju. Fi mu ne am na ci ñoo xam ne am nañu seen lijaasa, xëy di wuti liggéey, mënuñu ko am. Mënuñu ko am. Même jigéen ji nga xam ne sax dafa toll ci am boroom kër, kenn du ko def salaamaaleykum, wala ku ne ko salaamaaleykum dem, dafa tëju. Commerçant bi nga xam ne fexe na ba Yàlla dimbali ko mu taxawu ba am xaalis def ko fi béréb, am na ñoo xam ne ay millions moo ne seen place, waaye dañuy xëy suba ba ngoon jot duñu jaay lu mat 1 million, te ay millions moo ne ci place bi, te duñu dañuy xëy ba ngoon jot duñu jaay lu mat 1 million. Xam nañ ci ay nit ñoo xam ne avant ñu ñëw ci ñun loolu daloon na leen. Waaw, am na ñoo xam ne place yu ndaw lañ yor, ña nga am la ñuy am bariwul, waaye itam da ngay gis ne dañuy xëy suba ba ngoon jot ñuy romb place yi ci seen biir te duñ leen te duñ daw jëm si ci ñoom. Maam tëju dafa bari lu mu làmboo ci jëfinu doomu aadama. Nit nag war na saa bu xëyee mu sangu lu koy ubbi. Bépp waxambaane wërta xëy di dem te laalul saafara, muy lu mu sangoo wala lu mu raayoo. Wutkatu wërsëg, wutkatu wërsëg saa bu xëyee na sangu wala mu raayoo. Saa boo sangoowul raayoo woo rek, xamal ne yaa ngi um sa bopp. Waaw, saa boo xëy, saa boo sanguwul raayoo wul rek, xamal ne yaa ngi um sa bopp. Waaw, moo tax donc nit ñi nag nañ gën a bàyyi xel ci wàllu woowu. Liñ ci mën a baaxee itam ci képp koo xam ne da nga gis ne sa mbir dafa tëju, Rab mënoo fexe ba sa dara baax, del faral di jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim, muy basmala 1161. Basmala day loo xam ne amut lu mënul ci doomu aadama. Basmala lu baax la, nga koy wer de 1161. Moo boo ko àddatee mooy mu yassirul asir, mooy lu jafe woon mu yombal ko. Saa boo koy jëfandikoo da nga gis ne maanaam bariyaa na nga mbir yu la jafe woon lool te mi ngi jàppandi. Te nag mbir mu jafe mooy mbir mu tëju, mbir mu jàppandi nag mooy mbir mu ubbeeku, mooy fatxu.
Loolu tamit am na solo torop, sëñ bi, ci wàll boobu nga xam ne ci mbirum ubbeekukaay la. Waaye bayre tam am na ñoo xam ne bëgg nañ ko. Dama koy faral di wax lu baree bari, yow mi toog liggéeyal nga nit koo xam ne bayreem macha Allah ba tey ñu ngi koy waxtaane. Kon bayre moom yaakaar naa ni kenn mënu la ci, surtout ci wàllu xoof ak jaaro.
Jërëjëf. Bayre moom dañ ci am lu yéeme loo xam ne bari na ñu sangat ba ñu leen di dégg fu ne. Am na sangat bu ñuy def boo xam ne, waaye nag bayre itam dafa bari ba pare wute. Ndax itam am na nit ñoo xam ne am na bayre yoo xam ne boo leen ko defee da nga leen di yàqal, ndax bayre bu ànd ak kaaraange borom da nga koy lor. Waaw, waaye loo mën a jëfandikoo, moo xam ngay football, moo xam ngay musicien, moo xam ngay waykat, moo xam ngay commerçant bu bëgg a siiw, moo xam ngay jàngkat bu bëgg a siiw, moo xam ngay waykat, waaye kum ci mën a doon, am na ci bayre bu ñuy defar boo xam ne saa boo ko jëfandikoo doo wéet fenn, te foo toog ñu fekk la fa. Foo toog ñu fekk la fa, te it doo wéet fenn. Bu dee commerçant buy jaay, doo gis ñaare commerçant yoo xam ne si ne da ngay gis ñu rang seen place yi, te pourtant li ñuy jaay yenn place am nañ ko. Waaw.
Dañ koy rang rang rang, yow da ngay waaru.
Dafa am benn, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, maa ngi koy nuyu bu ko siyaar. Thiès la nekk, benn commerçant bu nekk Thiès. Xam naa bu ma tuddee sax xëy na am na ñooñu danañ ko xam. Dama ko mës a defaral loo xam ne dañ koo takk ci buntu place bi. Waaye gis nga benn waaye ne man damaa jaaxal ci moom mooy li muy jaay, ñun dañ koy jaay te pourtant ñoo ko gën le. Waaye dafa mel tiis yi muy jaay day mel ne moom kese moo koy jaay. Guddeeg bëccëg da ngay fekk ñu foofa day fees dell. Boobu nag ci tan lañ koy jëlee, bayre yooyu ci tan lañ koy jëlee. Munuñ ko sañ a bañ.
D'accord.
Munuñ ko sañ a bañ bi amul benn medd boo xam ne gis nga ne medd mi daanu na, ñu woo tan yi, te pourtant tan ak a sori ci kaw fi ñuy ne. Jege wuñ de. Waaye fu medd mën a nekk da nga gis tan yi ñu ñëw. Bala ñoo ñëw, bala bu ñu egsee, bala ñu koo laal, seen kilifa dana ko laal bu pare ñu doog a laal, dana ko léemu laal ko, ñu doog a laal. Waaye am na loo xam ne soo ko tegee ci kaw medd mi, tan yi ñëw di ko xëccoo, nga gas fa benn béjjën. Xam naa li may wax sëriñ si danañ ko xam. Ba tan yi soxal le béjjën boobu, nga jël li nga defoon ci kaw boole ko ay aayaat suul ko. Yàlla xam na ne boo tëju woon sa place sax nit ñi fëgg la ne dañu bëgg nga jaay nu. Dama ne bu fekkee da nga koo jox nit koo xam ne si ne dafa ci wàllu bayre la bëgg pour fu mu nekk nit ñi fekk ko fa, foo ko def fu ne nit ñi sax fa te duñu fa jóg. Soo ko defoon ci saw yaram nii mu nekk ak yow, foo ne ñu fekk la fa. Doo gis koo xam ne si ne fu mu départ ñu daw fekk ko fa, ay oto koy topp. Ah, am na lu mu jëfandikoo. Loolu nag bala nga koo def ci sa yaram, faw ñu xoolal la ba xam yow lii dëppoo na ak yow wala déet. Waaw, jamono yële maa ngi am benn hôtel boo xam ne mi ngi nekk Gambie. Maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Yàlla di leen nattu, hôtel bu rëy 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 rëy, waaye mënuñu am benn client. Waaw, gis nga bi ma ko defalee affaire bi musul ko fa, maanaam dañu jékki-jékki mel ni nit ñi dañ leen di woo di leen te xamoo lu leen fi indi. Waaw, gis nga même boo yoroon di jaay lu baaxut sax, boo ko fa defee nit ñi looy la ngay jaay defe ne nit ñi defe ne ñi mooy dëgg. Moo tax àdduna dara neenu fi. Àdduna Yàlla sàkkut lu neen, Yàlla neenalul dara. Kon nañ gën a farlu, bàyyi xel te gën a fonk suñu jëmm yi te nangoo def ci suñu yaram yi. Suñ ko defee rek egg fi ñu bëgg a egg. Waaw, fu waay tëlee mënoo fa egg rek, yaa fa ñàkk eggale sa bopp. Boo farloo rek egg fa, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Donc lu ci nekk nit ki da ngay farlu mën caa yegg, waaye boo farluwul say mbir dina jafe loolu. Waaye itam fay coow mën nga ko loolu, sëñ bi, ak mbiru kaso ak yi ci aju.
Yooyu tamit Yàlla da la cee may lool lool lool.
Waaw kay, jërëjëf. Maanaam fi mu ne problème bu am, problème bu lu mu bari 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 bari, lu mu rëy rëy ak lu coow li lu mu mën a doon, suñu egsee fii kenn dootu ko wax.
Waaw, loolu moom xam naa ci lu bari.
Waaw, suñu egsee fii rek noppi nañ ci coow la, kenn dootu ko wax. Maanaam même nit ki nga xam ne dañ ko dugal kaso, am na loo xam ne suñ ko ko joxee, su ko jëfandikoo, maanaam du ko fa demee duus, dafay génn incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Balaa loola di ñëw rek.
Balaa loola di balaa muy dem duus day dana génn ak lu ko mën a génnee. Gis nga, su fekkente bi sax da nga gis ne nit ki dañ ko dafa war a wuy ji ak lu mu mën a def, ñu woo ko ne ko kaay wuy si, am na loo xam ne suñ ko ko defalee incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, Yàlla xam na ne buy dem ñu koy bàyyi mu dellu. Waaw, buñ ko indilee convocation, bu ñu demee convocation dañ naan ko arrièreal, demal. Waaw, defal nañ ko ay nit ñu baree baree bari, ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di maanaam dañ leen a tooñ ba bëgg leen a téye. Boo demee ci kaso bi, ñañ tooñ rek ñoo ko fees, xamuñu leen fa. Da nga ñëw rek duñ la laaj garde à vue, te nit dafa am sañ-sañ.
Waaw, am avocat mën a wax.
Dañ la war a bàyyi nga wax. Gis nga, bitim réew du ñu tëj kenn te amul avocat. Te dañu lay déglu nga wax. Duñ la du ñu jël sa fit, ndax nit bu fitam bi dem dootu mën a wax. Waaw, dañ lay laaj attentivement, nga tontu leen attentivement. Waaw, waaye gis nga, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ak digaale yoon, incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee da nga ñibbiwaat sa kër ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Toogal sax nga woo ma téléphone, da nga ñibbi wallahi. Jërul ngay ñëw, toogal fa nga toog, doo dugg kaso incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, kooku moom am nañ ci yu baax yu am solo. Waaw.
Am na solo lool. Yaakaar naa ni man moom ku la xamul it, man xam naa la lu baree baree bare.
Ndeysaan, dëgg la.
Kuy faral di déglu say publicité yu bari. Man maa koy faral di def te itam nekkoon naa ak yow.
Ndeysaan, dëgg la.
Baree bari xam nañ ko ci yow bu baax ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Ak itam may gi la ci suñu borom may ak fam ko jëlee ak gëstu gi nga ci boole. Sëñ bi, amoon nañu mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.
Seexoon ak yow jotaay bu am solo bi fii ci Feeling Dakar.
Jërëjëf.
Xanaa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi laata ñuy tënkaat beneen jotaay boo xam ne dañ ci yaatalaat yeneen ak
Waa kay, xanaa santaat Yàlla bu baax rek, moom mi nu may ñu toog fii fas yéene wax ak àdduna sépp, ndax seen kàddu àgg na fu nekk. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na Yàlla gën a wàcc jàmm ci réew mi, Yàlla gën a sàmm ñi nga xam ne ñooy njiital réew mi, Yàlla sàmm leen, taxaw leen. Ndax boo duggee ci gaal, bul ñaan gaal gi mucc, ñaanal borom gaal gi mucc. Borom gaal gi muccee rek, gaal gi dina mucc. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla ñëpp mucc ci kàttanu Yàlla. Ñoo ngi ñaanal Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ci kàttanam ko mbaaxam, mu suturaal ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu li nga xam ne ñoo ngi dox jëm ci muy élection yi ñuy waajal. Ñaan ci Yàlla, Yàlla ci Yàlla wàccee jàmm, wàccee ci sutura, wàccee ci tawféex. Lu gën Yàlla na ko Yàlla def. Ki gën ci nun, ñi gën ci njaboot gi, Yàlla na Yàlla dugal leen biir assemblée. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan la ñu amoon tey ci suñu jotaay bi. Donc numéro téléphone yi toujours mu ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Yow mi ko wéetewoo, mën nga ko fekk si Nord Foire ci quartier Apix 2, ci sorewul dara ak Brioche Dorée bu Nord Foire, wala sax Touba ci yoonu Ndindi, kër Serigne Fall wala kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Boo ñëwee ba ci yoon boobu rek, foo taxaw laajte kër Cheikh Abdoul Ahad, nañ la ko woon, wala nga woote ci numéro yooyu. Donc sant leen bu baax, gërëm leen, gërëm ki ñu nekkaloon ci cadrage bi Mor, leen jox dig daje ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.